Démonstration bi ñu defoon noonu moom ngeen gis xale bu jigéen bi di essayer nii di def fi mu toll nii. Moom mi ngi ci tolloog fi muy bombee loxo yi. Ngeen dugal na baaraam bi ci diggante baaraam yi pour rek mën a bomb diggante yi bu baax a baax. Daanaka sensibilisation bi ñu def léegi léegi, démonstration bi ñu defoon, moom bokk na si ñu doon suivre. Moo taxit gis ngeen mi ngi koy def ni mu waree. Gis ngeen mi ngi génnee li nekk yi ci wee yi, moom lay génnee noonu. Waaw, di leen fàttali rek ñu ngi fii ci Jéeri Gaaya, ci kër délégué de quartier bi fi Carrière. Ñu ngi foofu noonu. Ngeen gis ni askan baa ngi ni, xale yaa ngi génn, mag ñi, ñëpp ñëpp. Gannaaw bu mu bombee wee yi ba pare, mi ngi noonu di raxas loxo yi, ñu koy raxas di jonj bu mu set, macha Allah. Maanaam dégg ngeen ni loxo yi di defee bruit, mooy wane ni rek set na. Waaw, jërëjëf, macha Allah. Tàccu leen ko waay, tàccu leen ko. Waaw, macha Allah, set na.